H24, la chaîne 3.0.
Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan ci H24, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu di suivre suñu ay programme saa su nekk. Le 8 mars di Journée mondiale de la femme, H24 daal di décider rek wàcc sur le terrain, daal di seeti jigéen yi nga xamante ne ni ñoo di daan seen doole. Ñu ciy sargal jigéen yëpp, di ci ñaanal jigéen yëpp jàmm ak salaam, ndax jigéen mooy yaay, waaye tamit jigéen ñoo yor kër yi. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne ni moo di Médina, fekk si fi Oumy Khayri. Oumou Khayri di ab jigéen boo xamante ne daan dooleem rek la xam, waaye mi ngi koy daanee ci wàllub jaayub cere. Ñëpp ràññee ko ci fii si Médina. Moom Oumou Khayri, ñu daal di rek fas yéene dem waxtaan ak moom, mu wax ñu liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey ci ay depuis ay at, doon ko ci yaayam ci li ñu dégg. Mu wax ñu naka la ci góorgóorluwee ak naka la ci génnee ci dëkk bi nga xamante ne nii métti na torop, ci mbas mi nga xamante ne sax ñi ngi ci nekk, jaayuma lekk daal di xaw a compliqué ci dëkk bi. Waaye moom Oumou Khayri, mu mel ni loolu taxu koo arrêté, mu mel ni rek mi ngi ciy génn bu baax a baax. Fas yéene nañu waxtaan ak moom, am ak moom waxtaan bu yaatu, mu xamal ñu li nga xamante ne ni mooy liggéeyam, naka la fa demee.
Soxna si mooy ki gën, lépp lu góor di mën, jigéen dugal na ca yëfam. Dem naa ba koy bëgg dóor soxna si, xol ma di ko jéema dóor ndaw si li xol ma. Bul fàtte ni moom mooy yaay, jël ko def ko sa waay.
Ami internetu H24, ñi ngi nii toog ak ki nga xamante ne ni mooy Oumou Khayri, ñu gën ko xam ci Oumou Cere, borom Gueule Tapée. Oumou, nuyu nañ la bu baax.
Waaw, maa leen di fay, di leen dalal jàmm.
Yow it ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax, di la ndokkeel ci bésu 8 mars bi nga xamante ne nii moom la ñu jagleelu jigéen. Tey ñu seet si la pour waxtaan ak yow ci liggéey bi nga xamante ne nii yaa ngi ciy yëngu, mu di wàllu jaay cere. Est-ce que mën nga ñu wax fan nga commencé?
Waaw, jaay cere bi nag dama judd fekk ko fi, parce que depuis sama temps maam la woon ba léegi. Waaw, man nag dama doon jàng, bi ma demee ba ci kanam ma arrêté, daan dimbali sama yaay si cere ji, léeg-léeg buy jaay ma koy gunge, affaire yooyu noonu. Ci laa commencé nag ànd ak moom ba tey jii nii.
Ba léegi nii ngay ànd ak sa yaay, waaye rek ñu gis ni li nga ci yëngu mu xaw a metti torop, ndax jigéen nga te nekkul liggéey bi nga xam ne yomb na. Est-ce que mën nga ñu wax ñi nga xamante ni moom ngay procéder ci liggéey bi, maanaam ñi ngay def ci liggéey bi ba mu xaw a yomb ci yow ak ñi lay jàppale?
Waaw, liggéey bi nag yombul comme ni nga ko waxee léegi, liggéey bu metti la sax, bu metti, waaye nag macha Allah rek moo gën ñàkk liggéey. Waaw, ma ciy ànd ak comme ñi ma la woon léegi, liggéeykat yi. Am naa ay journalière yoo xam ne bu ñëwee jàppale ma, bu ngoonee ku nekk jël loo ci am après dem. Waaw, noonu daal laay liggéey. Maa ngi liggéey ay ak ay nit daal. Du ma
Maanaam yaa ngi créer ay emploi aussi.
Waaw, maa ngi créer ay emploi, di leen fay wàpp.
Ñooñu ngay liggéeyal, comme li nga wax, ay journalier lañ wala par weer nga leen di fay?
Non, ay journalier lañu, waaw, chaque jour.
Bi ñu demee fi ngay bërëb bi ngay defaree cere bi, gis nañ fa ñi ngay liggéeyandoo, waaye gis nañ fa tamit ay machine. Mu mel ni nekkul da ngay dem wali ñëw defar, da nga yor sa ay matériel bopp.
Waaw, man bi ma ñëwee dama fekk sama ñoom yaay di wali, di ñëw di defar. Ma xool loolu yëpp noonu, non seulement day jël temps, ba pare dafa metti daal. Si laa commencé di def samay épargne nànk nànk ba am njëgu machine, ma commencé jënd machine yi teg. Machine yi moom maa ko fi créé moom, ndax mairie amuñu woon idée boobu.
Dafa mel ni jaay cere bi dox na de, ndax ki nga xamante ne mi ngi épargne ba mën a jëndal boppam yooyu machine di defaral boppam.
Non, du ma ne dox na, mais du ma ne doxul tamit, waaye ñu ngi ciy sant daal, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax, alhamdulilah, maa ngi ciy sant.
Ñaata at nga ci def?
Man nag maa ngi ci depuis 2012, waaw, laa commencé gis sama jël sama temps ci cere bi.
Am nga borom kër?
Non, amaguma ko.
Xalaat nga, xalaatoo tey boo amee borom kër liggéey bi xaw a taxaw wala mu jafe, gën a jafe ci yow?
Xalaat naa nag bu ma amee borom kër mu xaw a metti ci man tuuti, mais tamit nay fekk kooku yàlla na am ku tombeek ku ma comprendre.
Jàppale la ci liggéey.
Waaw, parce que liggéey bi dafa jël temps, parce que loo xam ne 7 heures du matin ngay jug ba 20 heures, loolu moom boo si bëggee boole leneen day xaw a metti.
Loolu sax laa la doon bëgg a laaj, ban heure ngay jóg di commencer sa liggéey bi?
Fii ñu ngi commencé 7 heures, 7 heures la ñuy jóg, commencé dem jëndi dugub bi, ñëw lay ko, sebet ko, yàq ko, jox machine bi mu wal. Waaw, Bu ñu paree daal di commencer mooñ tay bi day jël temps. Entre maa ngi ci daal ba 7 heures ba 17 heures si laay soog a pare pour mun a dem place ba jaay.
7 heures ba 17 heures ngay nekk ci préparation yi. Boo paree après nga dem jaay. Fan ngay jaay?
Soumbédioune laay jaay.
Ci njaay mi rek nga yem?
Damay Am na ay commande, ku ci mel ni restaurant Le Coof, ay béti traiteur, ñooñu maa leen defaral cere.
Wala dafa am ay commande?
Chaque semaine dinaa leen defaral deux fois par semaine. Des fois damay am commande, waaw, ak ñeneen ak ñeneen, waaw.
Mën nañ xam sa chiffre d'affaires par jour?
Ah, par jour maa ngi 50 000.
Journée 50 000, journée 50 000 xaalis la de, Oumy.
Non, bu si frais génnee nag doo ci am lu bëri noonu de, mais maa ngi ciy sant comme li ma la wax.
Maanaam 50 000 lépp ci la lépp ci la.
Waaw, dinaa ci frais, waaw.
Ci ngay fay say journée?
Waaw.
Est-ce que mës nga xalaat bind demande wala nji adressé ko ñenn ñi, yenn autorités yi, ndax ñu jàppale la?
Waaw, maa ngi ciy xalaat, mais nag defaguma ko daal, mais xel mi maa ngi ciy xalaat bu baax loolu noonu.
Ci biir ci jaayum cere bi, yan projet nga ci am?
Jaayum cere ji.
Comme xaw nga ko moderniser ba jëndal sa ay bopp machine, am na yeneen xalaat yi nga xamante ne am nga ko ci?
Waaw, des na, parce que bu ma soñoon tey jii may livrer sama bopp, n'est-ce pas? Waaw, kon bëgg naa ci ay oto, waaw, boo xam ne dañ ci bind Oumou Cere livraison à domicile, comme ça fu waay nekk rek ma yóbbul la.
Da nga defar ay sachet yoo personnalisé sa bopp wala?
Waaw, am na ay sachet, am na ay sachet Oumou Cere, am na caakiri bu wow, cere bu wow, araw bu wow, yooyu yëpp am naa ko.
Yooyu yëpp ngay defar? Caakiri, araw.
Ak cere, même sunguf bu wow am na.
Lan mooy secret Oumy ba mën nañ ne Gueule Tapée, Médina, ñëpp Oumou Cere la ñuy wax?
Non, man awma secret, xanaa gëm sama bopp rek ak gëm waar bi tam. Loolu la rek, waaw. Nee nañ moom ku nekk loo nekk jàpp ci, gëm ko rek, Yàlla dina la fekk si. Te xam naa ni maa ngi ci yoon bi.
Bari na ay jigéen yu jàmbaar naam, waaye tam am na jigéen yoo xamante ne dañuy toog rek di xaar. Lan ngay conseiller sa mbokku jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci kër ga toog, defuñu dara?
Ah, ñooñ de, li ma leen di conseiller mooy ñu jug jéem a xool ci lu ñu yëngu, parce que y a pas de sot-métier. Waaw, boo jógee rek gëm sa bopp, Yàlla dimbali la. Toogaay amatul, parce que kër yi gis nañu léegi fépp a metti. Waaw, te benn loxo yarul kër. Foog ku ne jug rek jéem a takku xool li ñu def. Waaw, sama koñ bi gis naa si ay xale yi am job ñoo xam ñi ngi ci jaay ndékki bi, kenn xeebatul dara, ñi ngi ci buntu école yi di jaay ay tàngal, ay kii, te Yàlla di leen siy jàppale. Kon toog amul njariñ, na ku nekk ku doon toog ku ne na bàyyi toog te jug. Waaw, non, boo demee ba Soumbédioune fa may jaay, am na xale jigéen yi fa nekk ñuy waas jën, waaw, di wut journée. Gis naa sax jigéen yi porté. Waaw, di ci am dara. Kenn xeebatul dara yow.
Maanaam kenn toogatul daal.
Non, gisut kenn waratul a toog, surtout jigéen, waaw.
Dëgg la, jaayum lekk instant bi dafay xaw a compliqué ndax dañ toll ci jamonoy mbas, maanaam coronavirus bi nekk ci dëkk bi te jógagu fi. Jaayum lekk xaw a compliqué, est-ce que amul benn impact ci sa liggéey?
Ah, man non, amul benn impact ci sama liggéey, parce que man maa ngi jël mesures yi ñu wax yëpp. Waaw, chaque jour bu ma xëyee maa ngi def sama paanu eau de javel, ndoxu eau de javel, omo yëpp. Et puis maa ngi naan ñuy takk masque fu ñu toll. Waaw, man képp ku may jàppale moom dama lay obligé ngay takk masque.
Gis nañ ñi lay jàppale ay mag lañu, xaw ñu xaw a âgé lañu. Est-ce que liggéey bi compliqué wul ci ñoom torop?
Non, parce que bu njëkk cere mag moo ko daan defar, ñoom dañoo xam doomu cere. Waaw, ñoom ñu moo tax ma jëleen. Boo xoolee jeunes yi bari, sama moroom yi, kenn mënatul mooñ cere.
Man mën naa mooñ cere de. Mariam Ndiaye mënul, mais man mën naa.
Man mii sax avant ma koy mën, man dañ ma ci daan dóor, di ma toogloo, di ma forcer, ba tey Yàlla def ma mokkal ko. Mais xale yu jigéen ñi ñoom defuñu loolu sax seen xel. Bu ñu gisee ngay xal jeune bi seen morom bi jaay cere, da leen di jaaxal sax.
Est-ce que du loolu moo tax commande yi bari, ci commande cere yi bari, parce que mënuñu mooñ?
Waaw, mënuñu mooñ moom. Macha Allah, commande yi moom, non, loolu du yoon sax, parce que jigéen tamit, comme que jigéen dëkkul fenn te xamoo fooy dëkki ëllëg. Waaw, c'est normal nga waroon a mun mooñ cere, araw yooyu yëpp. Waaw, parce que xamoo fooy sëy. Bu Yàlla defoon nga sëy fu dul Dakar tamit, Yàlla def amul ku ñuy jaay cere at kii di nga nooy def, dina metti ci yow.
Le 8 mars di journée mondiale de la femme, ñu jagleel ko jigéenu àdduna wërngal képp. Lan nga xamante ne moom mooy sa yéene yow ci jigéenu àdduna yëpp, yow sa yéene ci ñoom?
Jigéenu àdduna yëpp, sama yéene ci moom mooy Yàlla defal leen jàmm, parce que jigéen dafa jàmbaar. Yàlla defal leen jàmm, Yàlla ku ñi ci am jëkkër, Yàlla defal leen xéewal ci seen sëy, suturaal leen. Ñi ci amul, ñu mel ni man, Yàlla may leen borom kër yi baax yi leen mun a yar te yërëm leen.
En parlant de borom kër, ñu xaw a dugg ci lool tuuti. En général, boo nekkee jigéen ngay liggéey, boo amee jëkkër, sa liggéey bu yàquwul tamit dina wàññeeku. Tey est-ce que jigéen war na sëy rek bàyyi boppam, bàyyi liggéey, toog ba basé wu ci jëkkëram?
Non, man loolu moom dama ko contre. Wax dëgg Yàlla, man loolu dama ko contre. Man ñun moom, Yàlla def na ni kër gi am naa mag buy sëy, am naa rakk buy sëy, mais ñi ngi yëngu ci dara. Kenn ki mi ngi hôpital Fann, kenn ki mi ngi nii, mi ngi jaay laax, fonde, araw, yooyu yëpp. Parce que góor ñi kase mooy li ma la wax, benn loxo mënul yar kër. Góor bu jàppee fii, jigéen dafa war a jàpp fee, bu ko defee kër gi neex. Mais toog rek, toog rek, man waxuma ci dara.
Jigéen man ma ni jigéen, soxna si mooy ki gën. Lépp lu góor di man, jigéen dugal na ca yëfam. Dem naa ba koy bëgg dóor soxna si xol ma di ko jéema dóor.
Ba tey ci journée 8 mars bi, ñu ànd ci ak ki nga xamante ne mooy Oumou Thiéré, ki ñu toogal nii di waajuram bu jigéen. Yaay booy, ñu lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, soxna.
Yaay soxna, yow yaay yaayu ki nga xamante ne mooy Oumou Khayri, ñu gën ko xam ci Oumou Thiéré. Moom bi ñuy waxtaanee moom léegi, daf ñu xamal ni jaayum cere bi ci yow la ko doonee.
Man ci sama yaay laa ko doon moo tax.
Yow it sa yaay nga ko doon.
Dëgg la.
Maanaam famille bi yëpp daal ci jaay.
Ñun ñëpp daal. Waaw, famille bi yëpp nag, man rek maa ciy jaay cere, man ak Oumou Khayri sama doom.
Waaye ba léegi yaa ngi koy jàppale?
Ba léegi, waaw.
Liggéey bi metti na.
Torop. Amul.
Lan ngeen di jànkuwante ci liggéey bi?
Yii, liggéey bi metti na. Metti na te 5 heures du matin ngay yeew boo bëggee def lu baax. Dem juuti jëli dugub ji, ñëw sibati ko, lay ko, sibati ko, delloowaat ko machine bi mu wal ko, nga toog di ko mool.
Moom ñu gis ni dafa fexe, comme ni mu wax, épargne xaalisam ba jënd ay matériel am, ñu koy walal, muy soog a defar cereem. Yow ndax sa jamono noonu la woon?
Non, sama jamono léegi ci moom, ci Oumy Cere lañ ko jëndee daal, ndax idée boobu moom moo ñu ko jox. Moo ne yaay, nañu def suñu xaalis bi, nañ ko dajale dem jëndi machine, machine bi jàppale ñu, ñu wàññi liggéey bi tuuti, mu jàppale ñu, waaw.
Kon mën nañ ne bii moo gën a yomb yow ba nga doon def.
Bii moo gën a yomb. Ñun bi ñu doon def ak sama yaay dafa metti woon, ndax ñoo daan soqal suñu bopp, di ko yóbbu machine bi ñu wol ko, ñu yenn ko yóbbu machine bi ñu delloo si ko waat. Loolu yëpp léegi wàññeeku na. Léegi yëpp loolu yëpp jóge na fi daal. Léegi daal dañoo am suñuy machine wolu ak suñuy machine soq ak suñuy machine kii bii def araw, waaw.
Diggante boobu ak léegi, ginnaaw machine yi, ban changement moo ci amaat?
Mais am na changement yu rëy, ndax dinañ ci xaw a noppalu tuuti, ndax dama daan jël ay lu mat 10 nit di leen fay chaque jour 2500. Waaw, léegi nag xam nga ñaar ak ñett rek lay jël léegi, waaw.
Ndax machine yi.
Waaw, ndax machine bi.
Yow ci jamono bi nga ko doon def, maanaam bi nga ko doon ne ci sa yaay, jamono bi nga ko doon def, est-ce que xalaatoon nga comme Oumy xalaat bi mu am, maanaam épargner pour mën ci am dara?
Non, xalaatuma ko woon nag, parce que moom dafa jàng noonu, jàng na, waaye Yàlla da ko xiir si cere ji, waaw. Bu mu ci duggee nag la sa rakkam bi gën a ndaw ni ma: "Yaay, da ngay defar, da ngay wut machine, ay machines yi lay kiyal, su ko defee frais bi gën a wàññeeku." Waaw, ci loolu nag la ñu commencé ubbi banque, li ñu am def ci, def ci ba mu kii, ñu abal ñu, ñu booleeg li ñu kii, dem jënd ay machine teg. Xanaa sant ci Yàlla rek, ma gunge leen ba ci kanam rek, parce que man mag laa, xam nga, ñoom rek laay woon yoon wi di leen créer pour ñoom ñu dem ak seen bopp, waaw. Ndax man boo liggéey bi su ma ko bëggee sama xol sax, sama doole mayatuma ko léegi. Waaw, dama ko bëgg nii rek di ko def, waaye xam naa ni doole ji wàññeeku na, waaw.
Sànq ma laaj ko laaj bu am solo, mooy maanaam tey mi ngi liggéey, amagul borom kër, ndax bu demee ba am borom kër, liggéey bi ni mu koy liggéeyee noonu, ndax dina demeewaat noonu, yow mi nga xamante ne jaar nga ci?
Ah, man de bi ma leen depuis ma ànd ak sama yaay booba moom laa, ñoom laa doon boot di dem ci liggéey bi, di ànd ak sama yaay di liggéey ba léegi ni si. Sama yaay ni ma na nga góorgóorlu si cere ji, ndax man xam naa ni mag laa te yàgg-yàgg damay toog, bu ma toogee yàgg-yàgg tam dinaa génn àddina. Te ma ne ko: "Yaay, bul wax loolu." Mu ne ma dama xam ne rek yàgg-yàgg ci liggéey bi sa loxo lay nekk.
Kon it man nag loolu sama yaay indi, ma jël ko ci sama yaay, dégg ko ci sama yaay, man tam loolu laay tegal sama waa kër yi. Moo tax ma ànd ak ñoom ci cere ji. Fi mu ne ñoom ñëpp jàng nañu, mais koo ci tegal dugub mu def ko ci rek, li ci war yëpp mu def ko ci. Non, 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 sama borom kër kay def ci kontaan. Def ci kontaan parce que maa ngi ciy def ay laax di ko jaay, maa ngi ciy def ay nàkk, tout daal, lépp lu ñuy liggéey ci dugub maa ngi koy liggéey di ko jaay.
Maanaam ndax temps bi muy jël, comme yaa ngi ne 5 heures du matin ngeen di yeewu defar cere yi ba xaaju guddi, après ngeen dem jaay, est-ce que jot boobu di nga ko am après pour mën a topp?
Non, amuñu jot de. Bu ñu amee jot de, dañu pare sangu, julli géeye, toog dallu tuuti, dem tëdd ji xaar nodd gu njëkk rek ma jóg. Waaw, ma jóg sangu, julli, daal di jéggi tali bi. Foofu ngeen may fekk, gis nga maa fay njëkk ba sama ñii séeréer yi ñëw jàppale ma.
Yaay booy, bu njëkk jigéen ci biir kër lañ ko daan ràññeewee, ci biir kër gi la daan toog, jëkkër moo daan dem liggéey indi jox ko. Waaye jigéen ñi léegi dañu gis ni ñi ngi yëngu, ñoom ñëpp ñi ngi yëngu ci benn.
Góor ñi dañu bëgg waaye duñu am. Bëgg nañu loolu seen jabar bu doon seen sago, seen biir kër lañ leen di fekk, ñooñu fayte seen liggéey biir kër. Mais léegi jamono moo kii daal, jamono moo changé ba léegi amul góor, amul jigéen, amul xale, amul ndaw, dóor waar rek.
Soxna si mooy ki gën, lépp lu góor di mën, jigéen dugal na ca yëfam. Dem naa ba koy bëgg dóor soxna si, xol ma di ko jéema dóor ndaw si li xol ma, bul fàtte ni moom mooy yaay, jël ko def.
Mbokk yi xarit yi ñuy seetaan ci H24, lii lañ leen indiloon ci bésu 8 mars bi. Ñu àndoon ceeg ki nga xamante ne ni muy Oumy Khayri di Oumy Cere. Ñu ànd ak moom fa nga xamante ne fa la koy defaree, waaye tamit gunge ko ba fi nga xamante ne fii lay jaay see. Moom rek mu dellu wanewaat li nga xamante ne mooy njàmbaarte jigéen. 8 mars di bés bi mu jagleel jigéen. Noppeeguñu, dañuy dem seetiwaat yeneen jigéen yi nga xamante ne nii ay jàmbaar lañ, jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, waaye tamit jigéen yi nga xamante ne ñu ngi ci bërëbu liggéeyukaay yi. H24, la chaîne 3.0, restez connectés.
H24, la chaîne 3.0.